Asalaamaaleykum Sénégal, sénégalais yi, fu ngeen toll ci àdduna, Khadim Gueye fekk na leen fu ngeen toog, ne la jàpp loxo bi, ziyaare la, di la ñaanal, di sàkku ñaan ci yow. Waaw, amin, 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 amin. Waa dellusiwaat, tey la bisu concertu casserole yi. Gannaaw léegi vrai concert yi, succès bi gis ngeen ko nu mu toll. Bu mu bëggee wax loolu mooy Bercy bi ngeen seetaan bërki dem, ngeen déglu ko ba noon yëpp génnoon, façon boycott bu ne inventé nañ ko, def nañ seen ay masse, def nañ tout, waaye Youssou delloo na mbir ma fu mu ko daan teg ba mu romb sax lu nit mënoon a xaar. Waaw, moo tax doomu aadama yi di leen ko ñaanal jàmm. Ku Yàlla defar, da ngeen ci ànd ak moom. Waaw, parce que Yàlla bu taalee taal bi, nga ne yow da nga ko fay, yow yaay am problème. Donc gàcce rey na leen. Waaw, déggal démb sama collage bi tegal naa leen baadoolo boobu, paa bu torox boobu, Ousmane Dramé, dégg ngeen ko, stratégie bi ñu tegoon pour ñu dem nekk ay 500 personnes di yuuxu, duñu may Youssou fu mu woyee. Waaye def naa ci collage ba sax, répondre naa ko quoi ci image yi, parce que léeg-léeg dama leen defal ay montage yoo xam ne si image yi ñoom ñooy waxal seen bopp, yéen ngeen interpréter seen bopp. Donc Youssou moom fa woon du ñu rusloo. Waaw, ni ma koy waxee toujours, ay noonam laa yërëm, sa waay sa noon yi laa yërëm, rey nga leen. Waaw, ñu pare mu def raxas ba gis ngeen ko, delluwaat la fête de la musique, le président Macron ak jabaram, fépp weex tal, waa ji ñëw gën leen a rayati, ngeen gën a deeti. Lii lépp xew ci France ci semaine bi. Loolu mooy concert, loolu la ñuy wax concert, nit ñi di ko bëggee, xam nga, di ci happy, xol yi sedd. Dégg naa ci itam rancunier yi naan non, billet bi dañ ko doon jaayee $25 moo tax mu fees. Am na concert yoo xam ne naa la boo ko defoon gratuitement Bercy bee doo ko feesal, xaaj ba sax doo ko def. Waaw, billet yi 75 € la doon jar ci internet bi. Waaw, man mi wax ak yow rek, am na plus de 50 personnes yoo xam ne si woo nañ maa leen booleeg ay nit, booleeg ay nit ñu dem, billet bu ci nekk 100 € lañ ko jëndee. Waaw, te ca buntu Bercy bi am nañu jënd billet ba 300 € pour dugg, pour vous dire. Voilà, ñii jël ay avion fu nekk ci àdduna bi ñëw. Waaw, def naa ne am na ñoo xam ne naa la gratis buñ ko defoon, 3000 personnes duñ ko indi. Gis ngeen seen mbooloo mii ñii naan Sénégal moom lañ àndal, les 17 millions de Sénégalais. Place de l'Obélisque bi fayeekuñ fi woon billet de, la fa nekkoon matul 3000 personnes ñoo xam ne fayuñu billet. Waaw, Dakar Arena, gis nga man mi maa nga fa woon, gis ngeen image yi, gis ngeen la fa xew, 20 000 francs lañ doon fay, te ñëwoon ci biti ñoo ëpp ñëwoon ci biir, xajuñ ca salle ba. Ok, ba Youssou place du souvenir la mujj récupéré ñi jëndoon seen billet ba pare te mënuñu woon a dugg Dakar Arena, dafa obligé tëggaat concert pour ñoom ñu mën a satisfaire ñooñ nga xam jëndoon nañ seen billet. Yàlla bu tàccoon ki tàccu leen ko, iñaan baaxul, ki ñaan fankul muur. Waaw, yéen a ngi souffrir di dee ci zéro. Xool leen Bercy keroog, plus de 20 000 personnes laa la wax ci salle boobu, fay seen xaalis dugg fa. Nit taxaw fee naan li fayeeku dafa tuuteeg moo tax nangam nangam, mais yéen a ñàkk jom. Ñii man ba Yàlla di séddale jom, def naa ñoom le jour après la ñëw quoi, dañoo tardé. Waaw, ñoo seen président groupe WhatsApp bi ñoo yem. Waaw, tey jii ñu wax mu ne tey day woote concertu casserole, maanaam xëndëng xëndëng ji lu jeex Sénégal. Defe ne na loolu moom mooy valider seen liste bi. Li ko metti, problème mu dund bu cher yëngalu ko, dara yëngalu ko, bruit la bëgg a def pour seen liste boobu jàll. Waaye gis nga, Yàlla ba ngeen defee seen liste ma ngay gis, Yàllaa leen won ne may fal assemblée ba, maa fa yóbbu nit comme présidence ba, maay jël diw teg ko fa. Waaw, seen liste ba ngeen defaroon, boo ngeen gisee ñi ngi xaru, ñoom ñi def ci liste bu ñëpp ñu ngi rey seen bopp. Yàlla won leen yéen assemblée naa leen yar, won leen ne man maay fal, du yéen, du seen xënnëng xënnëng, du seen ay doomu jàmbur yi ngeen di reylu ne rien. Yéen assemblée du ngeen fa teg tànk. Waaw, dem leen ngeen campagnal liste suppléant yi, ñooñu nga xam kenn xamu leen, ñoom ñoo war a dem toogal leen. Suñ borom dalay falal koo xam musu leen ko woon a xalaat. Ba mu leen di faral Macky Sall mi, ñu bare yaakaaruñu, xalaatuñu woon dana nekk président. Xoolal suñ borom la mu def. Waaw, dégg naa fi sax kilifa diine taxaw naan nettali nañ ma ba Fatick yaayam da doon yalwaan ak da doon def lii.
Loolu ci ay Tunkara baadoolo bi laa ko doon xaar ki taxaw yaayam doon jaay gerte caaf ak yëpp. Mais dama leen di xamal muy kilifa googu ku ànd ak moom ak lu ànd ak yéen ak ñoom Tunkara ak seen rakkaay bi yëpp, ah, ndax politique gu àdduna. Soxna soosu ñu ne da doon yalwaan nag, da doon jaay gerte caaf, jural na leen doom joo xam ne si moo leen yilif. Lu ngeen rëy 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 ak fu ngeen aj aj seen bopp mooy seen kilifa. Bu jaaree ci yoon wi ñu xalal ko oto yëpp gaare ñu bàyyi mu jàll. Kooku soxna sa def naa ne coono ba mu doon sonn tey feeñ na ci doomam. Waaw, loolu moo leen metti. Bu ngeen di mere, mere leen Yàlla mi sàkk doomu aadama yooyu, ku mel ne Macky Sall, mais ku mel ne Youssou Ndour. Yàlla mi la sàkk defal la jox la. Yéen yéenay kan ay xënn xënn gi kenn xamul. Dafa ngeen loolu changé na dara ci décision suñu borom. Dafa nga yéen a ngi nax seen bopp. Liy tooy ci yéen lay jóge, gàcce gi yéen a koy am. Waaw, ñii moom ca kaw ca kanam rek. Kii bu bëgg leen, waaw, ku leen bañ, ah, Yàlla nga amal problème. Li ma wax ndax moo ko décidé du yéen. 17 millions de Sénégalais nga jël ñaar ñooy jox leen succès bii, ah, jël seen njaalookat bi teg ko fële muy raylu doomu jàmbur yi. Man defoon naa bis naka tey 48 heures après bi booy ñett dee ci loo xam moo ko woote ndax seen sagaru liste bi, ndax bëgg a dem assemblée, seen question personnelle, pas seen question yéen sénégalais yi. Ah, def woon naa ne 48 heures après li ñuy war a def mooy dem jaale ji ñooñu, taxawu leen. Waaye 48 heures après génn ñàkk jom, demaguñ sax jaale ji ñële. Te bu ma doon mbokk ñooñu bu ñëwee ci buntu ba laa ni yamale. Bu ngeen demee da ngeen war a jéggulu, waru leen a jaale ji. Bu ñëwee ne leen yéen xool leen ndax da ngeen leen baal seen doom yooyu mu raylu wala déet ci bénéfice boppam, ci mbirum boppam. Man defoon naa ne 48 heures après daf naan 17 millions de sénégalais, fu sénégalais nekk ci àdduna ak ku dul sénégalais, na nga jàng fukki lixlaas ak ñett ñu dëjee ko xale yooyu, ñaanal leen Yàlla yërëm leen te yeex ñi. Waaye 48 heures après mu génnaat naan leen yëfu saytaane, jël leen ay xëndëng xëndëng, ay kubéer rek, ay ci nag yu ne ngeen koy kasan kas déranger nit ñi quoi. Ah, fàtte nañ leen yéen booy yii. Li tax ngeen war a yeewu, xale yaa ngi yeewu sax, yéen a ngi koy gis ci internet bi. Taxaw na fii ne leen doomam di négocier ak policiers yi pour ñu bàyyi doom yi dafa am cours à 10 heures. Wëlbatiku ne moom doomam njabootam ñi ngi këram, daf leen di protéger ndax buñ génnee mën nañ leen a faagagal ndax moom. Waaye doomu jàmbur yooyu mu woo ba ñett ñi dee ci ñooñu doomu kan lañ? Seeni waajur waruñu leen a protéger. Biñ leen faagagale, kan moo tax ñu faagagal leen? Moom ñu téye ay doomam ne dul génn, dañ leen di protéger ndax sinon dañ leen di faagagal ndax pour jot ko moom. Faagaagal doomu jàmbur yi nag pour jot la yow, loolu c'est loolu normal la quoi. Waaw, ñaanalu leen de, waaye ma ngay woo yeneen direct. Man newoon naa leen keroog après place l'Obélisque, waa ji doyalul fekk bakkan rotul, mu yeewu ñëw jàkkaarloo ak ñàkk jomam gi naan Macky Sall rey na leen ndax seen liste. Man leen Macky Sall defar liste ba moom mu génn fii satal Macky Sall ne kii du complot dara nekk, ñun ñoo def suñu erreur, ñoo def suñu ay bêtises. Nga def sa bêtise ba pare ñetti doomu aadama yi dee. Sëñ Muntaxa lu mu la waxoon ci benn bakkan boo faat. Yaa ñàkk jom, président groupe WhatsApp bu trox bi. Mais Yàlla dana gën di la weer. Waaw, gis nga bis boo gën a sell muy aljuma moom la tànn keroog ba pare ñëw xam ne moom du génn. Ginnaaw ñoom nee nañ ñu autoriser leen, ñu bañ leen autoriser dañuy génn. Mais yow nga génn, yow ay juróom-ñetti policier ñoo taxaw ne la yow dellul ci ginnaaw nga arrière. Lu tax foncé woo ne da ngay génn par force? Obéir nga ci ordre de ordre bi nga doon bañ nangu nga ko. Yaag sa xaju balcon boobu Barthélémy Dias ak ñam àndal. Le jour avant génn fii, bu subaa bisu jom la, bisu rey sa bopp la, ah, bisu xare la, ku deewul gore woo. Ca kaw balcon la waat troisième étage naan nekk leen nit, nekk leen nit. Yéen a ñàkk jom. Man yéen, man yéen, man nan ngeen mën a jàkkaarloog sénégalais yi quoi après li ngeen seen acte yi ñëw di waxaat ak ñoom quoi. Loolu laa mënul comprendre. Waaw, bisu aljuma mu tànn ko, ñu reculer ko, wóoroon na ko ne du jàll foofu. Mais gis nga woon a caméra yi ñu taxaw, mu dem sol yërëm naan bu ma demoon nii, gis nga ni ma toilette, gis nga ni ma jekke, su ma demoon sax imam bi day waat jox ma jiite. Xoolal ma li te xamoon na ne gars yi duñ ko bàyyi mu jàll. Doomam lañu autorisé. Li ko gendarme bi wax dégg ngeen ko, Sa doom moom ok mën na dem, mais yow doo bouger mètre fii. Mu dem ñëw di ko jaxase ak bëgg a jaxase Macky Sall ak diine ji. Xam nga ku tëb da nga naan waaye bisu aljuma Macky Sall ah ak gaayam yi ñu ngi def tout pour waa ji bëgg a dem jaamu ji Yàlla. Te waa ji organiser loo xam ne ci vendredi boobu bu pexeem juboon juma, waxuma la moom, waaye ñi demoon juma yëpp kenn du dem, parce que kenn du génn, dëkk bi da doon takk, daañ tal leneen lu dul daan dañuy dem ci juma ji. Kooku lu leer la. Xool leen manipulation fi mu nekk, ñëw def déclaration am, dugg na fi génn, maa ngi nii nangam nangam. Te pourtant li l'islam wax mu xam ko, bu dee jàng na diine ni mu koy waxe moom, li ko wër ci ay garde corps ak li nekkoon foofu rek mat nañ plus de 20, 30 personnes. Te def naa ne 11 personnes fu ñu daje rek mun nga fa def juma. Cas exceptionnel yooyu mun nga julli sa biir kër bu dee Yàlla Yàlla ngay defal, bu dee da ngay jaamu Yàlla ngir Yàlla. Waaye yëfu ngistal la doon def, affaire saytaane yi. Waaw, woo na leen ci loo xam ne si du lu bees. Àdduna ba mu sosoo ba tey mosuñu gis kuy xeex ci politique di génne naan nañ tëgg ay kubéer rek yu kenn xamul. Ñan ñoo ko doon def? Góor jigéen yi. Donc inventé wul lu bees. Ah, góor jigéen yi bu ñu daan ñaxtu loolu la ñuy def, di tëgg ay casserole ak affaire yooyu. Moom indil na leen lool. Te bu ngeen seetloo ca place de l'Obélisque ba tey ak Casamance fee mu nekk, cap bi muy sol da ngeen gis ñu bind fi Brooke. Brooke t-shirt bi mu sol ni ngi marque baa ngi fii, solo leen ci bu verte, solo leen ci bu rouge, solo leen ci bleu, yor leneen. Mais ana waa Ànd Sàmm Jikko Yi? Ana waa Jamra? Mais yéen a ngi Google, lu ngeen bëgg da ngeen koy tàppe ngeen lire ko. Mais dem leen Brooke boobu ngeen tàppe ko sur Google, ngeen xam fan la jógee ak lan moo ko waral, ñen ñoo ko moom. Ki taxaw naan leen bu ëllëgee bu ma nekkee président danaa sanctionné góor jigéen, parce que xam na ne du nekk président. Bu ko neexoon ne Sénégal yépp kenn bu kenn liggéeyati, bis bu ma nekkee président dinaa leen jox 2 millions par weer kenn ku ne. Xam na Yàlla bu rey gileem jaaxaanal ko, waaye gisaguñ ko. Mooy loolu. Waaw, leer na ko ne moom palais ba du fa jege. Donc les promesses góor jigéen yi mi ngi ci biir takk ca. Dem leen Brooke boobu ngeen tàppe ko ci Google, ngeen lire l'histoire ak LGBT. Voilà couleur yooyu mu utiliser. Waaw, lu tax góor jigéen yi génn fii di ko tàccu? Xam nañ ko, parce que seen slogan, seen style moom la jël ba ko utiliser tànqal Sénégalais yi. Au lieu mu ne guddi àllarba à 20 heures, heure bi ñuy wajifa, mu ñëw di tànqal ñooñu, di déranger ñooñu. Au lieu mu ne na Sénégalais bu nekk jël mu ñàng fukki lixlaas ak benn ñu déje ko xale yooyu ak 14 ya deewoon jee moom fàtte woon nañ leen. Xoole yi 48 heures fàtte na ñett yooyu, mi ngi wut yeneen bakkan, yeneen direct. Yow yaa bon waa ji, kii moo yées quoi. Man kii iblis la bu wàcc kaw nattu bi Sénégal am. Ndax waa ji xool leen ba mu duggee ba tey ci politique ay fitna rek. Waaw, ñi mu àndal sax ah dem nañ ba xam ne waa ji kii li muy xeexee kii du xeex, kii mbirum boppam pour Sénégal il faut mu tàkk pour procès bañ am ci moom, ndax xam na li mu def. Moo dàq sàcc képp kuy sàcc ku ne la joxe na ay salaire am. Xool leen oto yi muy dawal, xool leen li ko wër, xaalis boobu fan la koy jëlee? Fan la koy jële? Koo xam ne nga amoo sax salaire doo ko jël, amoo loo faye massage. Xoola oto bi jabar ji doon yor barki dem, xoola moom li koy wër ci ay oto, xoola garde corps yi mu dajale, ñooñu ñu taxañ ponkalam yu tekkiwul dara yooyu, ah zéro. Ñëw di troubler dëkk bi, dafa ne génne na fi lu bees, xëndëng xëndëng, dafa nga ne mooy tax ñu defar seen liste bi. Ah, seen doom yi ñuy jël di ko génne, yeewu leen Sénégalais yi. Dégg ngeen mu waxal boppam, dégg ngeen Habib Sy beneen paa bu ñàkk jom boobu, gis nga dem ba 10 heures 11 heures xaw ma midi, ah mu yeew wàccee est-ce que dugal ci loxo poosam, doom di ko filmer. Ah mu naan est-ce que booy yi ñu ngi yëngal quoi, booy yi yëngal nañ en fait, quelques yi yëngal ñett rey ngeen leen. Waaw, te Yàlla dañ la àtte yow njaalookat bi, yow président groupe WhatsApp bu tekkiwul dara bi. Waaw, yaa Habib Sy ay Barthélémy Dias ak képp ku ànd ak yéen ci lii. Sénégal ñi ngi ñaan, man de maa ngi koy ñaan te di ñaan yéen ngeen ñaan ko kenn ku ci nekk nañ ñaanal xale yee fukki lixlaas ak benn, ñu ñaan xëndëng xëndëng yoo képp koo xam jël nga kubéer nga tëgg ko weñ, lépp lu cay ay Yàlla na xëpp ci kaw Ousmane Sonko mi, xëpp ci kaw Habib Sy, xëpp ci Barthélémy Dias, xëpp ci képp ku ne ci Yewwi ànd ak moom nii ci loolu. Waaw, Te képp ku ko tëggit, lépp luy ay, Yàlla na nga ko bokk ak ñoom. Waaw, képp ku xalaatul lool te defoo ko, ay wu la nar a dal, lu nar a dal ci Sénégal, Yàlla na Yàlla def mu xëpp waat ci seen kaw. Waaw, Yàlla dina dellu gën la won boppam. Waaw, doo nitu dara. Nii nga bëgg jële Sénégal quoi, ci nax ay nit, rey ay doomi jàmbur, ñetti bakkan faatu, amul 48 heures waa ji génnaat di leen woo, di leen xëndëng xëndëngil. Amul préoccupation pour ngeen ñaanal doom yi dee, génn Macky Sall leen rey. Mel ne Macky Sall moo leen woo ci mbedd mi, mel ne Macky Sall mooy woote woote dof yi. Mais ci campagne yi waa ay révolution, lii révolution la. Yëfu góor jigéen yi la leen indil, di sol yére góor jigéen, ngeen koy gis. Jamra, waa ànd sàmm jukko yi, naafeq yi, bu ngeen ko doonut génn leen. Ana ñoom Xurum Xàq, ñeneen dañuy xeexal diine. Xurum Xàq, tàppel sur Google lii sa waajooju di sol. Waaw, ngeen ñëw ngeen atte ko, sinon da ngeen ko layoog suñu borom ëllëg. Seen naafeq bi, guy góor jigéen moo la gën a nekk góor jigéen, te tëddee ay jigéen ci ginnaaw du n'importe quoi. Tegal nañ ko ay góor fii yum séqal te ñemewu cee weddi franc Mali ba jaxate, tegal nañ ko fii te mbir mi dina gën a leer. Lu tax génnul weddi ko? Ngeen bëgg ko def héros ndax ay pot yu muy tëgglu quoi. Góor jigéen yi, dem leen ngeen étudier ko Google, yéen a ngi ko, yéen a ngeeg YouTube, yéen a ngeeg lépp, tar dara réeratul kenn. Xool leen kan moo inventé woon loolu, fan la ko jëlee moom, ak lu tax mu koy def, kan lay supporter ci loolu. Mais di leen li ngeen di gëstoo ci ay Macky ak yeneen yi, di ngeen ko gëstoo ci seen waa ji bay lu mu def ngeen justifier ko. Ngoon daal ñu ngi ñaan Yàlla, képp ku yëkkati ak kudd nga teg ko ci benn weñ, lépp loo xam ne si ay la, Yàlla na xëpp ci moom ak njabootam ak yow ma koy tëgg ak ñoom ñi ànd ak moom ñépp. Waaw, Yàlla na leen Yàlla weer ci kanamu Sénégalais yi. Yàlla na Yàlla fayul doomu aadama yooyu, xale yooyu mu reylu, denc doomam Mouhamed ak ñeneen ca biir këram, ne bëggul ñu faagaagal leen, waaye yéen seen doom ñu faagaagal ko. Bu ëllëgee mu woo yeneen doom ñu dee. Téye leen seen doom yi, yee leen seen doom yi. Ki tekkiwul dara, ki sagaru nit la, égoïste bu bon mooy waa ji quoi. Waaye Yàlla billaay dina la gën a toroxal, di nga torox ci kanamu Sénégalais yàgg ñi ànd ak yëpp ci sërëx ci biir pam bi ba ci fan yi incha allah. Loolu rek laa ci bëggoon wax. Bu leen fàtte ñaan bi, kenn ku ci nekk na nga ko ñaan sa xel, lépp loo xam ne kandang kandang la nay loo xam ne ko Yàlla fayoo doom yee mu reylu te ñaanalu leen, lépp loo xam ne si musiba la mu ci nar a ñëw, Yàlla na xëpp ci kawam ci kanamu Sénégal yépp ñu gis ko. Amit ba ci fan yi incha allah. Khadim Gueye TV la tudd, boo ci bindul woon na nga ko def. Yar ak teggin seeni saaga ca àll ba, fii du ngeen fi fonctionné. Waaw, ku bëgg a dégg-dégg ñëwal, boo ko mënul demal déglu mbaam yu mel ay Tunkara ak ay Kayz Fof ak ay Akhenaton, ces vauriens là ñu tekkiwul dara ne ci àll bi naan dem leen def leen lii def leen laa, di jox ay ordre du n'importe quoi, des vauriens, ay sagaru nit, nit de valeur yi nekk fi ngeen neen da ngeen leen di boycotté, da ngeen di jéem a yuusu ca kaw ca kanam. Billaahi gor si rey nga ñu bari te ne pat. Waaw, ñuy taxaw naan lu tax invité waa Wally Seck, lan moo tax, fan lañ bind Youssou Ndour dafa war a invité Wally Seck? Bis bu jotee Youssou dina ko def, du yéen a koy dicté. Waaw, Wally amul problème boobu, Youssou amul problème nga bëgg ko am yow. Naa fekk yi gannaaw jéem nañ boycotté fonctionné wul, ah ñu ñëw bëgg la indil leneen ak leneen ak leneen ak leneen pour jaxase, waaye du jàll, du jàll. Wally bis bu jotee mu yéeg ci seen boobu na ko baayam defoon dana ko def. Am na ay temps baayam invité wul Youssou, Youssou invité ko woon, ñoo nekkoon ci seen seen musical bi. Ba mu jotee invité na ko, barki dem invité na Omar Pène. Am na ay temps du woon invité Omar Pène, Omar Pène daaw ko invité. Bis bu jotee ci Wally di da ko def. Seen yoon nekkul ci diggante Wally Seck ak Youssou Ndour. Di leen def di wax luy defar te bàyyi luy yàq. Seen waa ji di yàq ngeen di ko wax dëgg, ngeen di analyser yi leen di tegal. Bu waxee li tey, bu subaa mu wax safaan ba. Waaw, dégg ngeen ko, toog na fii validé na li ma leen tegal démb, validé na troisième mandat wu Macky Sall mook Barthélémy Dias. Tey jii ñoo ne dañ koy xeex, mais ñii kan lañ, fan lañ war a taxaw, fa ñu war a taxaw ye, ban ñoom nga war a mën a gëm quoi? Kenn koo xam ne am na lu mat 15 face, ban lañ ci war a gëm? Ñun duñ ko sosal, dañ lay tegal vaar yi ñu ngi fii. Li ma ci yor daf waaye fees na ay 15 vidéo. Ba pare ngeen kon ne ah di ko di Ay quelque sax laay wax, parce que place de l'Obélisque démontré na kii xam ne élection yi ñu ngi ñëw, bu leen distraire ci dara. La majorité silencieuse foofu mooy bu am solo, parce que ñooñu ñooy dem ci mbañ gàcce yi. Waa ji yu bon yi muy def Sénégal, yu bon yi muy indi Sénégal, doomi sénégalais yi muy raylu ndax intérêt personnel am, le 31 juillet na ngeen dem ngeen teggi ko fële. Soxlawul ñu naan ay programme Benno Bokk Yaakaar. Benno Bokk Yaakaar am nañ seen programme, xam nga lu ñu soxla? Majorité assemblée pour mën a continuer liggéey bu rafet bi Macky Sall di liggéey, infrastructure yi muy def, yii mu entamé, mu àggale ko ci jàmm ak salaam. Gannaaw votel ngeen ko ba mu taxaw, waa ji ñëw ne dana ko déjjet par force. Bu ñemee na bët, gannaaw ñemu la bët 10 policiers yu taxaw naan leen mooy dem assemblée, nay mooy dem palais, na dem palais dindi ko. Fii y a pas de programme, ñoom ñii ñoo war a am programme, mais c'est pas Macky Sall. Macky Sall am na programme am di ko suivre. Ñii bëgg na dañuy dem assemblée yàq ko ndax bëgguñu mu defaat fi yeneen di gën a am succès ci suñu kaw. Ne bu amaatee succès, yéen yii ne dem ngeen woo ko 2024 ne ko da ngay toog par force. Loolu la ñuy daw. Donc Macky amul beneen programme bu mu leen di proposer lu dul jox leen ma majorité bi ma yoroon assemblée ba mën a liggéey tranquillement. Ces gars là perroquet bu mel ne kii nga xam ne su dem assemblée du fa def dara lu dul xuloo ak xeex la fa nekke woon, du fa jaar sax weer bu dee ñu fay ko xaalisam, jox ko essence, jox ko lépp, bu koy mayet fay dañ ko ko newul état bi téye leen ko déedéet. Waaw, donc dem fa pour déranger la ñuy wut. Ñoom ñoo war a wut seen programme, te programme bi ñu am xam ngeen ko: yàq dara, fen, sos, kàcc. Loolu lañ bëgg a dajale ñu yor yëpp yóbbu ci assemblée. Sagaru nit yooyu nag soxlawuñ leen. Ay nit yu am xam-xam yuy mën a ñëw sax di ànd ak Macky Sall di ko jàppale, même bu ñu nekkee ci opposition bi, dugg ci biir assemblée bi, bu waxee teg loo xam ne si jaadu na réellement ñu jàppale ko ci loolu. On a besoin de ça, mais pas koo xam ne bu Macky defee lu baax ak lépp lu mu mën si def ñu ne dara baaxu ci, lépp lu mu tabax ñu ne loolu baaxul, lu nekk ñu wut nuñ ko justifier. Ñooñu soxlawuñ leen. Yéen ñi noppi nag, nekku leen di këndëng këndëgeeg ne ci mbedd yi. Yéen ñi yar seeni doom bañ toog bu jotee, gis ngeen lim def ak ñi ànd ak moom li ñuy def. Yéen bu ngeen demee ci mbañ gàcce ga, won leen leen seen bopp foofu. Foofu la doom di neexe ndeyam. Peace and love. Bësal like bi, yëkkatil baaraam bi bu dee vidéo yi ñuy def neex na la, cool, ñu gën ko placé di ko gis ba ci fan yi incha allah. Di sant di gërëm ñi nga xam ne si ñi ngi may yónnee ay message, ñoom ñëpp bëgg ma invité waat Seydina Seck ak Matar la Kagulaar ak Mohamed Sarr, le Sénégalais d'Allemagne. Incha allah daañu dellu si waat, mën na am samedi sax ñu indi leen Bah Diakhaté, indi leen Ahmed Cissé, ok, ak yeneen personnalité yoo xam ne si vraiment daañu taxaw di wax nit ñi lan mooy dëgg, di yee nit ci. Waaw, ñu war a bàyyi xel ñii, bañ a bàyyi xel dof yi waa ji ne ci réseaux sociaux bi, saaga nit ñeeg wax lu ñaaw ak ku wax ñu jéem la intimider. Xam nga lépp luy jariñ Sénégal ñu ne dañ koy boycotter, dañ koy yàq, waaye seen gàcce dana yàgg. Youssou ca kaw ca kanam. Way def nga ko de, billaay rey nga ko, rey nga gaay ñi ngi dee laa la wax. Youssou Ndour, yàlla na sa fan gudd. Ndour Fabori, peace and love, ba ci fan yi incha allah. Jaa ngeen jëf.